Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, mu fas yéene waxtaane kenn ci doomi Serigne Touba yi, muy Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñëpp xam te ñu miine ko ci turu Serigne Fallou Mbacké, di jëmm ju baax ju yéeme joo xam ne ci jàmbaar yi nga xam ne buñ jiitu woon alxuraan, alxuraan dina leen tudd ngir seen ak njàmbaar ak seen pas-pas ak seen pastéef ci la bokk. Serigne Touba nag daam lu ko Yàlla defal ci ay doomam, muy barkeelal ko doom yu góor yëpp ak doom yu jigéen yëpp. Doomi Serigne Touba ju ne na Serigne Touba bëgg nga mel ne rek noona nga mel. Ñaanoon na Yàlla na ko Yàlla, yàlla na nga barkeel sama doom yu góor te barkeel sama doom yu jigéen ci barkeeb saar wa nga xam ne njalbeen gaa nga tàmbalee ci wal aadiyaat. Waliya baarik fil baniina wal banaat bi suuratin awwaluha wal aadiyaat. Serigne Touba léppam kawteef la, léppam karaama la, léppam xarbaax la. Waaye jàpp naa ne nag li gën di xarbaax mooy doomam yi. Kenn ku dul Serigne Touba ku nekk boo amee 10 doom am ci ku la jikkoom neexut, bari le barkeel le, kenn ku ci nekk mel na nga bëgg ak fa la neex. Serigne Touba rek la ko Yàlla may ci lu nu histoire nettali. Serigne Touba doomam yi kenn ku ci nekk ak fa la sëñ bi sas ak ca lam la dooñ ak ca la ngay jeexal sa liggéey ba wuy ji sa borom jot. Moo tax amul doomi Serigne Touba jenn juy roy moroom ma ca na muy waxe wala ca na muy solo wala ca na muy doxe. Kenn ku ci nekk daam wet gu la sëñ bi dooñ féetale la fa, loola doy la sëkkab liggéey, ca ngay xëy di ca gontu, ca ngay amee sëriñ bi, ca ngay amee ngërëmul sëriñ bi. Loolee nag doon lu yéeme loo xam ne lu mat a waxtaane la. Sëriñ Tuubaa nee na sama doom yi boole naa leen ñoom ñëpp def leen ci aw waxande. Aw waxande moo di gaal, xombe naa ko te dem na ma ak doom ba muy caabi ba te kenn mënu ko yootaan, jamono mënu leen a soppi. Koo gis ku du doomi Sëriñ Tuubaa lu mu baax baax jamono mën na koo soppi, waaye doomi Sëriñ Tuubaa jamono mënu koo soppi. Ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yi ñooy ay masaabix fi duja, ay lamp, ay biddiw yoo xam ne dañoo jolli ci lëndëm gu ne taruus. Kenn ku nekk ci ñoom haadin muhtad nga, danga jub ba noppi di jubale. Waaye danañ tànn kenn ci ñoom koo xam ne buñ ko waxtaanee dana yóbbaale doomi Serigne Touba yu góor yi, dana yóbbaale doomi Serigne Touba yu jigéen yi, muy Cheikh Mahamadul Fadal mi ñëpp xam. Serigne Moussa Ka woykat bu mag ba ba muy woy Serigne Touba dane Cheikh Bamba ak bokkam yi nañ leen wormaal te fonk leen, def leen bàyyi bu kenn laal. Cheikh Bamba zahir sey nduloog melaw nit, baatin bi làmboo Yàlla ay def leen nit. Lu waay fexeel bokki Serigne Touba yii bu deb safaan nga sol ko nib abbaaya. Ku sant Mbàkke loo ko yéene ciw ay, Cheikh Bamba delloo la ko doytukum xëy. Ku ngeen ci gis na ngeen ko jàppe baayam, jaan ju ndaw ak ju mag jakat falaayam. Jaan ju ndaw ak ju mag, jaan ju ndaw ak ju mag ja ndax dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen fa jat ya. Ku mu ci doon boo ko luggut mu rey la, ku xeeb jigéeni Bamba doo am Yàlla. Cheikh Mahamadul Fadal doomi Cheikhul Xadim la ak soxna Xawa Buso, bokk ci njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo féete ak mag, feeñ nañ jamono jëkk sëriñ bi di dem ci géej gi.
Mi ngi feeñe jamono Daaru Salaam, donte na am na ñuy wax Tuuba, waaye Daaru Salaam mooy li gën a not ci li nettalekati histoire yi gën a dëppoo. Cheikh Mahamadul Fadal mi ngi feeñ jamono ci bisub ajjuma ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam, feeñ jamono itam ci weeru rajab, tombeeg guddeeg kaaf ak razaay muy kazu di 27. Mu tombeeg guddi gi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam riñaane woon dem ci asamaani juróom-ñaar yi te àndaale fa sëriñ bi nga xam ne moo di jullee juróom. Guddi googu sallallahu alayhi wa sallam rañaane yéeg ci asamaan yi, ci la Cheikh Mahamadul Fadal feeñ jamono. Moo tax Sëñ Fallu daana wax ci biir waxam ne kee dana layi mën a cëpp. Mu feeñ jamono nag ci feeñin wu yéeme, ndax dafa def loo xam ne lu yéeme la, muy daa feeñ àndaale koor. Ñu feeñee jamono, Cheikhul Xadim dafa yónnee ci soxna Xawa Buso ne nee leen soxna Xawa gan gi feeñ ba jant biti sox bu mu ko jox mu lekk wala mu naan, ndax dafa àndaale koor. Juddu tàmbali nag yor sañ-sañu gaa yu baax yi ak seenu melo. Cheikh Abdou Khadir Jaylaani kenn la ci ñi nga xam ne xamoon nañ ko. Mu feeñ jamono doon lu tuuti, bu weeru koor jotee mu gedd weenu ndeyam diiru bëccëgu weeru koor gi nga xam ne day woor. Cheikh Mamadou Fadal mi kazalika ñëw amee atte boobu. Bi mu feeñee jamono ci Daaru Salaam, Sëñ Tuubaa bégle ca, dige ca, soññe ca, jàjje ca. Magi taalibe yi dañ doon jiitlante di ziar si Cheikh Mamadou Fadal ak di ko ndokkeel ci bi muy soog a feeñ jamono. Ci biir ziar googu ko magi taalibe yi doon ziar, ci ngay dégg wax ju siiw jooje ko Cheikh Ibrahima Fall doon wax naa ko doom bul nu fàtte ca xew-xew yooyu ca la bokkoon. Mu doon ko yéeme koo xam ne moom Cheikh Mamadou Fadal daana nettali ak ndawam loo xam ne dalay leer na lii moom xejab suñ borom rek ko mën a xam, waaye nit simple nekk nitu ordinaire rek te amoo benn cër bi mënoo koo xam. Ndax ci biir waxam daana wax ne ba ma tëddee ci lalub soxna Xawa Buso, jëndeer yi ñuy fekk ci néeg bi mel lu lay jaar ci xarante sàkket yi, soxna si di dagg dara di ko fàtte mooy fekk ci néeg bi. Sëñ Fall ne mi ngi ma mel ni tey. Magi taalibe yi Cheikh Issa Diène ak ñu bari, wala bu dul Cheikh Issa di ku nuru Cheikh Issa bokk ak ñu bari fekk si nañu ko ci barab boobu di ko ndokkeel si. Bi mu waree am aw tur, Serigne Touba dafa yebal Serigne bu soobee moo ko jox si aw tur. Bi mu laajee Serigne bi ne ko ku nu koy tuddee, Serigne bi ne Muhammadu. Mu laaj ko aw dàkkental lu nuy toftal ci Muhammadu ji, ndax Cheikh Moustapha Muhammadu al Moustapha luñ ciy toftal. Sëñ Fall ne ko wax leen loolu, Sëñ Tuubaa ne ko wax leen loolu te ngeen yem foofu te déglu kenn ko tudde muy sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu soobee ak mag ñu baax ñu àndaloon ñu jox Cheikh Mamadou Fadal aw tur. Bi ñu ko tuddee ba noppi, sëriñ bu soobee dellu si sëñ bi ne ko man damaa gis bi ñu ko tuddee Muhammadu ba noppi damay xool asamaan si, waaye ma gis mu daj këpp ak alfaadilu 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 ju ñu bind ci asamaan yi. Alfaadilu yi ñu bind ci asamaan si nag dijjëre ni reeni garab. Sëñ Tuubaa ne xaj na bon kan ko fa tuddee ko fa defal boppam muy Muhammadu Rasulullah yi, kon dee leen wax Muhammadul Fadil.
Boroom xam-xam yi dañuy wax ne Sëriñ Fallu baat bi mu daa wax ne alxuraan ku dut kama joxeen ak kam ma joxoon maa la ko gën a dégg, xam naa ci loo xamut. Sëriñ Tuubaa ma joxeen, borom Saam la ma joxoon. Wax jooju dañuy wax ne dafa feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay waxam, feeñ ci ak dundam, feeñ ci ab mission. Aw turam boo demee ci alxuraan fekk ko fi, zalika fadlullahi yutihi man yasa. Bis bi mu feeñ jamono boo demee ci alxuraan fekk ko fi, iza nudiya lis-salaat min yawmil jumaa. Dëkk bi mu feeñee jamono boo demee ca alxuraan fekk ko ca, wallahu yad'u ila daari salaam. Turu baayam boo demee ci alxuraan fekk ko fa, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmadu. Turu ndeyam wa yaa aadama uskun anta wa zawjuka al janna, zawjuka jooju soxna Xawa lay junju. Dëkk bi mu dëkk boo demee ci alxuraan fekk ko fa, alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Mission bi nga xam ne moom la doon porté di ko incarné ci ak dundam, boo demee ci alxuraan fekk ko fa, muy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Sëriñ Fadilu doonoon jëmm joo xam ne moo nekkoon santralub mbaax. Bam fi bàyyi ko ak léegi di nangami at, waaye mel na ni démb ñu ngi fi woon. Tey la gën a yees ci xol yi, tey la gën a tooy aw turam ci làmmiñ yi, tey la ay turandoom gën a bari, tey la ay soppeem gën a bari. Lu ko waral lam waxoon ne xajoo naa leen, xajoo naa seeni bang bang. Ci biir waxtaan wi di nga xam ne ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baayam la ci ak lewet ak yërmande ak yéene ñëpp jàmm. Daana wax ne yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye dana tax yow nga am jàmm. Kon Cheikh Mamadou Fadal ngoog, ay waajuram a ngoog, dëkk bi mu feeñee jamono ngoog, bis bi mu feeñee jamono ngoog, barab bi mu feeñee jamono ngoog, gaa yu baax ya ko jox aw turam a ngoog, am mission ma ngoog. Ñu ñëw ci ak njaal beenam nag, muy dal am njàngam alxuraan ak ya ca aju. Bi mu tollee ci ati dal jàng, moom Cheikh Mamadou Fadal, way juróom Cheikhul Khadim moo ko dalal jàng, moom magam ju baax ga Cheikh Mamadou Moustapha. Sëriñ Tuubaa seexale leen noonu, muy di leen woowandoo ci jataay nuy wéet, di leen yebalandoo fi barab, di leen santandoo ab liggéey, di leen digalandoo, di leen tereendoo. Loolu mooy seexale leen. Cheikh Moustapha bëgg Cheikh Mamadou Fadal lool, def ko rakk, def ko xarit, def ko doomi sëriñ. Sëñ Fallu bëggoon Cheikh Moustapha lool, def ko sëriñ, def ko baay, def ko kilifa. Ñu ànd àndum nawle, ku mu nekk ci ñoom ñaar diraas sa moroom ci sa jëmm. Xam nga ne sëriñ bi gannaaw bi toxoon na Daaru Salaam ñëw Tuuba sanc si ko atum 1891 ci la sanc Tuuba. Ci at moomu ci la Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikhul Khadim feeñ jamono. Jamono jooju nekk ci Tuuba nga xam ne toll na ci di dal jàng nag, bay tàmbalee dëgër mook Cheikh Moustapha, ñu tàmbalee di dugg ci biir keesi sëriñ bi ak di topp sëriñ bi. Sëriñ Fallou ngi nettali ne sëriñ bi bi mu nekkee Tuuba ca jamono joojee, bu masaa génn di dox, sëñ Balla Coro da koy topp di tare alxuraan ci kaw. Ne mook Cheikh Moustapha ñu topp sëñ Balla Coro di ko seetaan, naa xool leen Baay Balla ni muy jànge alxuraan ji, mu koy jàng-jàng mu rafet moom sëñ Balla Coro.
Cheikh Mamadul Fadal ànd ak baayam Cheikhul Xadim, ànd ak yoon wi, mel ni yoon wi daa sosub diir mu feeñ jamono, fekke njëlbeenu yoon wi moom Cheikh Mamadul Fadal. Bi sëriñ bi di dem ci géej gi Mbàkke Baari Jolof, xam nga ne ma nga woon Mbàkke Baari, tàggatoo gi Sëriñ Tuubaa doon tàggatoo ak mag ñi war a dem ci géej gi, Cheikh Mamadul Fadal nga ca doon na ko nettali sax kaset ji, boo ko déggee Sëriñ Fallu dina ci nettalil boppam lu bari. Léeg-léeg nga dégg mu ne maa ngi taxaw dox ci doxin wu yéeme moom Cheikh Mamadul Fadal. Sëriñ bi dem ci géej gi nag, jël loxoom bu sell ba teg ko ci boppam moom Cheikh Mamadul Fadal, jël beneen loxo teg ci bopp Cheikh Mamadul Moustapha, ñaan tifli ci seen yaari bopp ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Seeni at du weesu 7 at jamono jooju, wala bu dee topp tuuti lay topp, ndax ñoom ñaar 6 weer rek lañu magante. Kii daa feeñ jamono ci Muharram ba, kee feeñ ci Rajab. Sëñ Fallu Cheikh Moustapha daw laxasu seen baay Cerno borom Darou Mousty, ànd ak ñoom di leen àggaleel seenum njàng ak di saytu seenub yar. Laata sëriñ bi di ñëw, seen alxuraan mat na ba rafet ban bind seeni kaamil. Jàng na xam-xam itam ca baayam ba sëriñ Mor Jaara borom Saam. Moo tax ba sëñ Fallu bi mu tabaxalee sëñ Mor Jaara jàkka ju rafet, gannaawam sax la loolu. Ba mu ca ñëwee jiite ba noppi, daa xutba daan ne donga bu nekk amel na ab sëñ daaraam àllarba, daa ko doon yët ci sama àllarba, te gis naa ne borom Saam amut àllarba ju ko gënal jàkka, ndax jaamu ko tub Yàlla la woon, ma tabaxal ko jàkka ji indil ko ko muy sama àllarba. Mu géeju woon ci xam-xam lool moom Cheikh Mamadul Fadal. Ci ay woyam di nga ko ci xam. Moom Cheikh Moustapha seen dégg arab daanañ ko jokkalante ci ay woy. Cheikh Moustapha daana toog ba yàgg mu banque soxla xaalis ñëw di lépp sëñ Fallu, waaye day woy arab ak wolof lay ràbbale jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu rabbat arab ak wolof jox ko, nga xam ne Cheikh Moustapha danaa ko in kunta za fiddatin ay dan lebal ma juróom, kon de danaa la ko fay te it danaa la gërëm. Sëñ Fallu ne ko yàpp na seyxi maa indi illa ñaari dërëm, faj'alhu qisaasan, ku nekk benn dërëm. Loolu day wane seen dégg kàllaama ak arab, ñoom yaari jëmm yu baax yu sell yooyu. Sëriñ Tuubaa nag bi mu jógee ci géej gi, bi muy dellu gànnaar, dafa yóbbaale Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadul Fadal, ñu boole di jàng ca kàngami naar ya fa nekk ak di tarbiyewu ak di dund dëgg-dëggi li nekk ci yoonu murit, ngir bu ëllëgee mbooloo mi leen Sëñ Tuubaa di booleel ñu xam barab yi leen di jaarale yépp. Moo tax Cheikh Moustapha daana wax ne yoon wi lu ci waay jëf rek maa gew ko bokk jëf ba noppi ma ëppalee leen njureel gi. Muy ñoom lépp seex di defal Sëñ Tuubaa defal nañ ko ko ba noppi Sëñ Tuubaa di seen baay. Ca gànnaar la leen Sëriñ Tuubaa dugale woon ci néeg bu rëy, moom Sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha, néeg boo xam ne dañoo riime lépp ay téere. Sëñ Tuubaa ne leen néeg bii nag diggante bi lépp ay téere la, waaye téere bu ci nekk diggante feggu gune ak moroom ma na ci seen bët tegu. Mokkal gi nag ak bañ cee fàtte maa ko warlu, seen yoon nekku ci. Moo tax ñoom ñaar ñoo rawoon ci réew mi. Barab boobee daanañ fa tarbiyewu di fa liggéeyal Serigne Touba liggéey bu metti. Cheikh Modou Moustapha bàyyee na boppam ba mu sëq ba njañ turu njañ wi Ñu koy woowee ci loolu la soqi ko. Bi ko sëriñ bi seetloo la ko woolu moom Cheikh Moustapha, laaj ko lu mu ci jublu. Cheikh Moustapha wax ko la mu ca jublu. Sëriñ bi ne ko waaye demal teggi ko, muy karaw gi, dama li nga yenneeku ko. Ma bëgg ngay jëf-jëf jëpp jëf jooy jëf rek na saf sàpp ak nite, ndax yow li ma soxla ci yow ak nite da cee bokk. Moo tax buñ lay laaj ki gën a nite ci jamono, demal indi Cheikh Mamadou Moustapha.
Lillahi hamdi bisukur wa innahu
Sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu doy waar ci biir ak ci biti. Waaye ci Ceen Jolof it kenn ku ci nekk dégg na jataay sëñ Fallu boobee ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqee Buso, seen jataay ba ak Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ne leen man de duma bàyyi kenn. Sëñ Fallu xam ne moom wax ji. Mu ne leen man de duma màggi kenn. Sëñ Masamba xam ne moom wax ja, waaye mu ne leen duma nijaay kenn. Sëñ Mor Roqee Buso xam ne moom wax ji. Mu leen li fi nekk daal day jaay jébbulu jaayante rek, ku jébbulu daal may sa mag di sa baay di sa nijaay. Ñoom ñëpp ñu daal di jaayaat lañ bokk ak sëriñ bi, jënd ko taalibe, yeesalaat seen njébbal ak seen pas-pas seen digg ak sëriñ bi. Waaye Sëriñ Fallu bi mu dellu see nag daa daal di def ay woy, daa di xamal Sëriñ Tuubaa ne ko yow mii nag di sëriñ bu riis bu màgg bu foor bi, yow mi nga xam ne la si lañ doon yaakaar yépp yaa nu ko ñoddil ba mu jegeñ ñu, bu doon bunt bu tëju yaa nu ko tijjil. Xamal ne man sa doom jii di Cheikh Mamadou Fadal, li dox sama diggante ak yow ñu di ko wax ak njureel, jaay naa ko jëndee ko ak taalibe. Ndeem nangul nga ma ko, ma di ci am ak njëg, njëg nag addiyal naa la ko. Mooy way ya tàmbalee ca yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatixan maa qablu kaana murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay ahza bi qarqil aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malazu karama la ziltumu bayna al baraya alama. Sëriñ bi bëkki wax ji lool ngir engagement Cheikh Mamadou Fadal ak détermination am. Sëriñ Fallu nekkoon am murid saadix boo xam ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa kenn mënu koo xayma, ndax daana wax ne tuur sag ronga ngir bëgg sëñ Tuubaa man Cheikh Mamadou Fadal farata laa ko jàppe. Safku dumu'i li xubbil xadiimi fardan araahu. Mu doon koo xam ne dafa jeexan tàkk ci sëñ Tuubaa, wormaal ko, daraas mbégam kër këram yépp mu nekkoon ci sëriñ bi. Ki nekkul sëriñ bi la ko sëñ Tuubaa yebaloon Ndindi, yebal sa Mustafaa Tundoodi, ñuy liggéey di ñaq di andil sëriñ Tuubaa njaareem, di def ne magi taalibe bi yépp di def. Sëriñ bi dool leen ne leen ngeen wut fa ay barab muy ay tool ak lu mel noonu, di def ni ñëpp di def, te bu liggéeyub jumaa ji tàmbalee ngeen di liggéey di indi, bu jumaa ji sottee ngeen di julli si. Loolu moo waral Cheikh Mamadou Fadal sanc Ndindi, def ko daara ay tool, Cheikh Moustapha sanc Tundoodi. Ñu bokk ci as-saabixuuna al awwaluuna yi nga xam ne ridwanullahi liñ doon diir muy ngërëmul Yàlla jam nañu ko, jamonoonte na noog ci Ahmadou Bamba, waaye sooyunu. Diggante sëñ Fallu ak sëñ Tuubaa nag sunu jataay yii di ñëw incha allah dinañ ko àggale, ndax ñu ngi am ay gan ñu war a nuyoo si, xam naa moo tax waxtaan wi du mën a yàgg lool. Waaye ginnaaw des na ay fan sunu diggante Kazu Rajab, incha allah dinañ ko def ay jataay jataay ba ban cay àgg.
Di waxtaane jëmm ju tedd ji di ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalube Serigne Mbaye Mbacké Niang. Ñu di leen jox dig daje nag suñu jotaay yii di ñëw nag, nu waxtaane diggante Sëñ Tuuba ak Cheikh Mouhamadul Fadal, wàcc ci diggam ak Cheikh Moustapha, door a ñëw ci xilaafa ak Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam ne nag ay bind la ci xëti taarix yi ba suñ jonn yàllaay tey. Maa ngi leen di jox dig daje jataay yi di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.